Ñu ngi leen di fay bu baax, di nuyu mboolem ñi nuy seetaan, moo xam ci réew mi, moo xam ci biti réew mi. Kenn ku ci ne ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di am mbégte kontaante ci sunu site internet bii nga xam ne nii daanaka mën naa ne la wër na àdduna te ñëpp a koy teewlu di ko bégee. Maa ngi leen di feddil sama nuyoo.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, fi ñuy tàmbalee waxtaan bi mooy tey ñi lay seetaan, est-ce que mun nañ xam dëgg-dëgg sëñ Ibrahima Akassa mooy kan?
Waaw, sëñ Ibrahima Akassa de mooy jànkatu xasida bi nga xam ni moom day ndaw ba pare jóg dëgmal sëriñ bi, jaaree ko nag ci eeru Akassa. Ndax Akassa Sambo, Yàlla na sa borom guddal aw fanam, eeram bii suñu borom def ci tawféex ak barke ba ku koy roy ku ne suñu borom dana la ci defal loo xam ne nii yow mi koy roy sax dana kawe sa njort. Ibrahima daal mooy ndaw li nga xam ne dafa jóg di roy Akassa ngir bëgg cee dem fépp nag.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Ibrahima, tey est-ce que lii ñu dugg nii da cee dafa ay dono la, da nga fekk say waajur di ko def, wala da ngaa ñëw Yàlla baaxee la nga koy def, wala da nga ko jàngi woon?
Way jur yi defuñu ko, ndimbalul sunu borom la. Ndax Akassa njëkkawuma woon di ko roy. Maa ngi daan nekk ci ginnaaw Sëriñ Xaadim Kebe di ko aw. Moom bu seetaanee lii wala ñenn ci ñoom ñu fekke woon loolu seetaan ko daan xam li may wax.
Dëgg la.
Waaye eeru Akassa bi maa ngi ko dooree ci Louga.
Macha Allah.
Sunu kër way juru ñuy wax Baye Moustapha Dieng.
Macha Allah.
Yàlla na sama borom dolli leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Sunu magum jàng xetu xasida, sunu baay Serigne Cheikh Ndiaye Mass di roy sunu baay Abdoulaye Niang.
Ndeysaan.
Moo tax nuy jàng eeru Akassa bii.
Macha Allah.
Ndax moo nu ci teete, xamal ni ñu dee leen ko jàng, dee ko jàng, ma di ko jàng. Ci jamono jooju it fekkoon na moom programme boo xam ni moom moo ko waroon a jàngal boppam.
Dëgg la.
Sunu borom def mu xaaj ci heure am, jox ma ni ma jàngal eeru Akassa.
Ndeysaan.
Ca laa ko dooree, yàgg na lool.
Macha Allah.
Yàgg na.
Sëñ Ibrahima, tey est-ce que mën nañ xam bi nga dooree ak léegi yan mbégte nga ci gën a am ci doxal bi ngay doxal? Ndax yoonu Serigne Touba moom yaakaar naa ne lépp bànneex la, kenn ci am naqar, mais yan mbégte nga ci am yoo xamante ne tey yaa ngi koy fàttaliku mu nekk loo xamante ne da lay neex?
Bari na, bari na. Mbégte mënut a paase lii xew tey jii, nga jàng ci bërëb, ci tànt ba jóg, ñoo xam ne ñoo la may mat mat bàyyi fuuf, ñii di jël sa numéro téléphone, ñii àndandoog yow di fotow, ñii bëgg la, ñii yëkkat seen alal di la jox, te mu leer na ni lii ñu lay defal nii day xasida yi Sëñ Tuubaa yii ngay jàng moo tax ñu di la ko defal, du sa jëmm ji.
Ndeysaan.
Boo toogoon fenn ci leneen, amaana mën nga am teraanga, waaye mën naa bañ a doon teraanga ji la Sëñ Tuubaa di defal moom. Waaye mbégte mi ma ci am moom mooy fo fu ñu la woowee, fu ñu jaaree ci saw tur ni la sëriñ bi, te loolu sëriñ bee koy def ci xasida yi.
Macha Allah.
Mbégte moom fu ñu toll ñu ngi koy am. Bu ñuy tëdd ñi ngi am Sëñ Tuubaa mi ngi ñuy teral, bu ñuy toog Sëñ Tuubaa mi ngi ñuy teral. Ndax da lay leer ni tey mën ngaa xëy dem ci marché bi ba ñëw, doo fa jëlee loo xam ne nii lu kii la. Waaye ci diggante bu gàtt Sëñ Tuubaa yëkkati teraanga ju bari jox la ko ci tudd gi ngay tudd mbindam bi.
Ndeysaan.
Loolu moom wax dëgg Yàlla mbégte mu tapaase loolu. Waaw.
Ñu bëri seen début daf na xaw a métti tuuti parfois ci waajur yi, parce que dañuy bëgg nga jàng métier, ñii dañuy bëgg nga dem defi leneen, ñii bëgg nga dem defi leneen, donte ñoom du ñu bañ sax lii, ndax ku sañoon sa doom nekk ci lii. Ndax yow mosoo amoon jaar-jaar ci yu mel noonu?
Déedéet, jaar-jaar ci sama waajur di ma tere njàng mi, déedéet, loolu moom mën naa ni jaaruma ci. Loolu ñuy wax ak tuut tànk nag moom jaar naa ca léej lool. Waaye léej gi léej gi léej gi léej gi ci njàng mi rek.
Macha Allah.
Njàng mi rek la ma Yàlla xiir ci sunu tuut tànk. Lii may wax ni du ñàkk am na ñu dëkk Touba ñu ma xam lool, di bàyyi xel site internet bii. Bu nu déggee lii may wax, danañ xam ni kii lii mu wax de lu wér la.
Dëgg la.
Ndax li ko dalee gaar bu ndaw jàpp 28 ba ngay dugg Mbàkke, daanaka mus fu ma déggub tànt maa nga ca dem di nab nabi. Bu ma defut loola, ñi ngi def fi tu tàng ne ca jumaa ja Di def suñuy kuréel di jàng. Waaye nekkul loo xam dañ ko doon ci waajur yi wala daanañ nañ ci gàllankoor wala dara. Nit nag dana jaar ci ngone, waaye kenn musuma gàllankoor ci njàng moom.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Kon yow, su ma déggee say wax, bi nga nekkee ndaw yaa ngi woon a Touba, Touba nga nekkoon. Fa nga defee sa ndaw. Dañ la yóbbu woon foofu wala da nga say waajur ñoo nekkoon foofu?
Touba ci boppam laa dëkk.
Touba nga dëkk.
Touba laa dëkk. Yaroo fa, màggee fa. Waaye ma jóge fi ñëw Njàmbur. Njàmbur sama dëkku yaay la.
Ndeysaan.
Sama yaay Njàmbur Njàmbur la.
Macha Allah.
Sama wayjuru góor Bawal Bawal la.
Ndeysaan.
Touba googu nag fa laa dooree am njàng moom. Lii may wax yàgg na lool.
Dëgg la.
Booba Serigne Khadim Kebe mii, Yàlla na suñu borom guddalu fanam lool. Mi ngi ci ginnaaw Serigne Khadim Gueye di aw.
Ndeysaan.
Ak ñam ko daan àndanteel ak ñoom ñëpp, ñoom Bàcci Jóob ak ñoom Cheikhouna Mbaj ak gaa yooyu. Muriti Sëñ Tuubaa yooyu nga xam ne moom ku ne xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi leen di teral. Ci jamono jooju noonu noonu yi la demee.
Macha Allah. Wér na.
Waaw.
Dama dégg léegi sa biir wax nga ne doon nga aw ki ñu naan Xaadim.
Waaw, Serigne Khadim Kebe.
Serigne Khadim Kebe moom, est-ce que mën nga ñoo wax tuuti sa digganteeg moom, ndax boo awoon nit ki war ngaa mën a jëflanteeg moom ak tàggalikoo bi nan la demee?
Sëñ Khadim Kebe ku goree ngi noonu. Ku sell. Sëñ Khadim Kebe, li ma boole ak moom, sama wujj peccor gu bàjjan bu ñuy wax soxna Amilo, Yàlla na sama borom guddalu fanam, mi ngi Touba, di suñu borom yàggal fi borom këram Sëriñ Modou Seck. Sëriñ Modou Seck moomu ñu tuddee ma baayam, Baay Ibrahima Seck. Soxna Amilo dañ daan def ay baasi saaku Touba. Bu ma duggee ci biir di jàng, xale yi di ma aw, may roy sëñ Xaadim Kebe. Boobu tàmbali gu ma ànd ak moom. Soxna Amilo bés sama bàjjen ni ko teen koo yóbbu ci sëñ Xaadim Kebe. Ndeysaan, ak ngoon mu yóbbu ma ci sëriñ Xaadim Kebe. Maa ngi fa fekk way juróom ba sunu yaay Soda Kebe, sunu baay Mbay Kebe, Yàlla na suñu borom guddal seeni fan ñoom ñëpp. Mu boole ma ak moom. Waaye Xaadim Kebe ku gore, Yàlla xam na loolu. Ku gore lool, bëgg sëñ Tuubaa nag, jël xasida yi sëñ Tuubaa yi teg ko palaasam. Du ko fooye, du ko kafe, du ko jàngal ku ko bëggut. Ñun ñi di ay tut tànk, jóge ga ma jóge ci moom, man maa jekki-jekki dem. Waaye du caagin yi dama faa jote kenn leen wala mu ni ma defal léewal, déedéet. Man maa jekki-jekki nekkatuma Tuubaa, ma féete ji Louga.
Macha Allah.
Loolu moo ma tàggaleeg Sëriñ Xaadim Kebe. Maa ngi sant Yàlla baax aw katam boobu Pape Fall ak ñoom Youssou ak Amsa, ñoo ñëpp ñoo fa nekkandoo woon, ñoom Kara Kara Thiam.
Mais ba yéen a ngi déggante rek?
Bu baax, bu baax, bu baax, di ko baax. Dañuy bokk ay programme lu demee Kër Ngura wala Colom Fall ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te saa sunu dajee ci njàng mi, bu ma demee saafante mu nuyu ko, day yëkkati addiya ju takku ni ma am. Barke Sëñ Tuubaa, loolu moom waaw.
Tey jii nii nga nekk si jàng bi, nekk fekk Louga, est-ce que mën nañ xam ne ndax ba xam Louga comme ni nga ko doon dundee Touba noonu mën nga ko dundee noonu Louga, est-ce que bokk na daal ci programme yeeg yu ni mel?
Louga nag laa ubbi ko ci am njàng. Touba laa dooreem njàng, waaye Louga laa ubbi ko ci am njàng. Louga fa la sama tur yëkkati ko ci am njàng.
Macha Allah.
Donte bi ma nekkee Touba amoon na ñenn ñu ma xamoon, waaye bi ma nekkee Touba taxutoo nit ma daan bari lu may dem di jàng ay programme. Programme boo dem jàngi ko, du càgg ni nit a la ko jox. Yaa jekki-jekki gis programme nga dem fa ni damaa bëgg a barkeelu.
Ndeysaan.
Waaye bi ma ñëwee Louga nag ba tàmbali roy sëriñ Akasa mii ci ndigalal sëriñ Cheikh Ndiaye Mass jàngkat, ci la programme yi nag tàmbali. Maa ngi sant bu baax di ñaanal sama sëriñ, sama xarit sëriñ Cheikh Baara Mbakke.
Ndeysaan.
Ab tantam la jëkk a burulu ci jàng. Bis bu muy defal sëñ Touba di ci sant sëñ Amadou Lamine Baara, muy 4 fan ci weeru koor.
Ndeysaan.
Baas boobu laa njëkk a burulu ci baas ba ma jógee ca baas booba nag, suñu borom daa ubbi saay mbir.
Ndeysaan.
Waaw, daanaka ci la programme yi nag tàmbali.
Macha Allah.
Biir Louga ak li ko wër lépp nag. Waaw.
Ndeysaan. Tey mën nañ xam sëñ Ibrahima Akassa ba xam def na moom ay single wala mi ngi, wala bu fekkee deful ndax mi ngi koy préparé wala ci lan la nekk ci ay liggéeyam quoi.
Waaw, single nag defaguma ko, waaye bëgg naa ko. Te it su ma amoon li ma bëgg, danaa ko def balaa yàgg.
Incha Allah.
Ndax bokk na ci liy dimbali jàngkat.
Dëgg la.
Loolu bëgg naa ko lool. Single boo xam ne danaa ko def.
Def clip ak lépp.
Def clip, àdduna bépp dégg ko. Loolu it maa ngi koy bëgg naa ko lool moom, waaw.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom Yàlla na ci Yàlla yóbbu na, xam naa dinañ ci jàpp luñ ci mën.
Amin, amin, amin.
Sëñ Ibrahima, sànq ci tànt bi, comme ni nga ko waxee sànq, yëngal nga tànt bi, ñëpp say yuuxu, ñii daanu fii, ñii di lekk ak yéegu bari di la ko jox. Ci biir jàng bi nga wax benn histoire bu doy waar, muy sa tànk yi. Maa ngi tuub ci wax ji.
Waaw.
Waaw, man daal bëgg naa nga dugalaat ma ci histoire boobu parce que loolu dafa war a leer ci doomu aadama yi.
Waaw, loolu maa ngi ñaanal Baye Galas Mbàkke moom Sëriñ Jili moom Sëriñ Fallu, suñu borom guddal aw fanam. Daayiram boobu di daayira ma Faatihul Bisri, muy soppee Sëriñ Jili, nekk Daaru Manaan ca Touba. Ginnaaw bi ma fanaanoo baas boobu ma lay wax ca Touba, ca Louga, baas ba ko ñaareel bi ma jàng Kazu Rajab mooy baas boobu kër Sëñ Jili googu.
Ndeysaan.
Sëñ Jili nag damaa defal loo xam ne nii lu rëy la, ndax ku ne xam ne ay tànk moom ku ko am nga dox ci moo gën ci ku ko Yàlla man loo, waaye nag du ñëpp la ko suñu borom man loo.
Ndeysaan, dëgg la.
Ginnaaw Yàlla Sëriñ Jili moom Sëñ Fàllu moo tax ba ma mën a dox, moo mën a jugal nga dox, ay tànk dox lay jariñ.
Mais lan moo nekkoon ci tànk yi ba mun la jógal nga dox, nga jug dox?
Xam nga lii pikir moo ma ko def, pikir bu rate moo ma def lii.
Ah, judduwaale woo ko.
Déedéet, tawat moo ma jàppoon, feebar, way jur yi yóbbu ma ci benn médecin bu nekk Mbàkke, ba mu ma pikiree pikir bi rate moo def loolu, yàq tànk yi ma cay raam nag.
Ndeysaan.
Waaye ginnaaw Yàlla tey bu ma mënee dox bay, waaw mënumaa dox, waaye ginnaaw Yàlla bu ma demee tey ba mën a dox, jëmmi Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Fallu moo waral lool.
Ah, da nga demoon bay raam. Ndeysaan.
Mbàkke Yàlla na sama borom dolli leeram, taas na ci barkeem. Mi ngi nelaw weeru koor, Yàlla na sama borom taas na ci barkeem. Te it baasam këram gi nekk Daaru Manaan, këram gi nekk Gaar bu Ndaw, Kazu Rajab, ma wax maa ngi la koy wax léegi. Ginnaaw Yàlla daayiraam boobu nekk Daaru Manaan ñu koy wax soppee Sëriñ Jili, muy daayira ma Faatihul Bisri, ci kóllëre googu yi moo tax suñu borom di ma tàggat ba seen baas bokkoon naa ci ña fa daan jàng.
Ndeysaan.
Waaw,
Tey bi nga daan raam, nga ñëw jàkkaarloog nit mun la ay tànk pour dox la, jugal nga dox. Ci saa si nga jug dox wala da nga ay fan def nga?
déedéet, ci saasi
Ci saa si da nga jug nga dox.
jógal ay tànk dox lay jëriñ, ma ni bërit jóg dox ci saasi.
Léegi kilifa gi, bi nga jugee lan nga sentir, lan nga yëg?
Kon mbégte, ndax xam nga xale boo dee raam ba kilifa ne la jógal dox nga jug dox, kooku da nga am mbégte moo xam ne ci sa àdduna da nga jàpp ni man lii mun bu ma lii jàpparoon naa ni lii du am. Bég naa mbégte moo xam ne ni keroog doy na waar. Te it ña fa nekkit ña ko fekkee bég nañu lool lool lool. Waaye sëriñ bi loolu du xar baax ci moom, ndax kuy sa baay Sëñ Fallu du xar baax, du xar baax ci jugal dox nga jug dox, du xar baax ci moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, dafa fekk ni Sëñ Fallu mooy borom na am mu am, borom du am du am.
Mu am. Mu am, ndeysaan.
Comme que Sëñ Fallu daana faj ay aajo ci ku teew ci moom, daana di faj ay aajo ci ku teewut ci moom. Kon bu doomam doxaloo nit kooku wàcc na.
Dëgg la, ndeysaan. Bi nga dellu siwaatee jóge Touba dem Louga, ñi nga bàyyi woon di raam, nga ñëw jàkkaarloo ñoom di dox, nan la doomu aadama yi dundee loolu?
Waaw, moom ku ko ci gis da ngay maam, ku ko ci gis daanaka dana ay nit daanañ ma romb nii sax ma taxaw, waaye dañ naan du moom, ndax du Ibba day raam.
Allahu akbar.
Waaye bu ñu wàññi ko waatee xam ni man a ñenn ñi dana leen def ay aal, ñenn ñi danañ cee Sëñ Tuubaa, cee Sëñ Fàllu, noonu nii la demee.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, waaye man min ko doxaloo moom jamono jooju bëgg naa mbég moo xam ni daanaka mën naa ne ko mbedd mu ma daan jaar di raam rek damay fas yéene jaaraat fa ndax ñu gis ak dox ni mu neexee ci doomu aadama.
Macha allah. Te ak liggéey bi ni mu dafa laaj déplacement, laaj dox, laaj waaw.
Waaw kay, daf laaj dox, laaj déplacement, njàngum xasida. Ah, man de néew ma kuy raam defu ko, waaye kuy raam di ko def di jàpp naa ni bokk na ci micc, dana metti lool ci yow, dana boo amul waruwaay dana metti lool ci sa jëmm moom.
Ah, billaay, ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Comme que man mii dox gii may dox nii sax metti na lool ci man, ndax léeg-léeg ma war a dem ab distance fu sori, daanaka bu ma gisul lu ma yóbbu damay dox tuuti, bu ma doxee tuuti toog noppalu, jógaat dox tuuti noppalu, jógaat dox tuuti noppalu. Ndax
Mais kon li ngay tëj bâche yëpp, Yàlla mayeegu la oto?
déedéet, wax dëgg Yàlla amaguma ko. Maa ngi koy dagaan murit ci Sëñ Tuubaa yi nag.
Oh, Yàlla na ko Yàlla may waay. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw, Ndax wax dëgg Yàlla dox mi metti na ci Poroxaan ji rek. Xam naa ne yaram bi nit mas na maa wax ni sax boo xawee am yaram sa tànk sa dënn dootu ko attan. Ba daanaka loolu jot na ma am lu ma gàllankoor ci Poroxaan jii ñu weesu rek.
Ndeysaan.
Def ci benn faux pas ba jeune bi am jafe-jafe. Ba fii may waxee yow dama maa ngi yëg métit.
Ndeysaan.
Waaye ndimbalul suñu borom la.
Macha Allah.
Waaye daal oto moom amaguma ko.
Ndeysaan.
Maa ngi koy dagaan nag murit yéen murit Sëñ Tuubaa yi suivre internet bi ak fu mu mën a doon.
Yàlla na ko Yàlla may. Africa Press 24. Waaw,
Maa ngi leen koy dagaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Bëgg na maa liggéeyal Sëñ Tuubaa te dox bi metti na.
Macha Allah, macha Allah. Tey jii nii sëñ Djily, xam naa ne waxtu bi moo ñu dab. Dañuy tënk rek, xam naa ne dañ fiy dellusiwaat ndax waxtaan ak yow moom du doy. Waaye tey sëñ Djily moom lan la gën a bëgg ci jàng bi, fan la ko bëgg a jële yóbbu ko, fan la ko bëgg a yóbbu?
Ibrahima Akassa fu mu bëgg a yóbbu njàng mi fu kawe.
Maa ngi juum naan sëñ Djily ndax sëñ Djily
Waaw. Al waaw, fu kawe. Kuy roy Akassa su ma sañoon romb Akassa moom yombut.
Dëgg la, ndeysaan.
Romb ko wala dàq koo jàng yombul.
Ndeysaan.
Waaye suñu borom def na ci barkeb njàngam mi barke boo xam ne nii mu tàggatal nu boppam moom sëriñ Akassa ba baas bu mu jotiwul ñu jotal ñu buñ soñoon jotaleel ko ko fa.
Ndeysaan.
Baas boo xam sëriñ Akassa war na koo jàng te jotiwu fa wala jotam mooy ko mu àgg fa, suñu borom bi mu leen ban jotaleel ko ko fa.
Macha Allah, macha Allah.
Bëgg nañ daal fa ñu dégg jàngkat yu mag ya, sunu jëwriñ sëriñ Xaadim Guèye, sëriñ Abdoulahat Diouf jàmbaare sëriñ Tuubaa sëriñ Xaadim, fi ñuy dégg jàngkat yi xasida yëpp daal nu dégg nu fa, bëgg nañ lool.
Macha Allah.
Waaw.
Est-ce que tey yaa ngi may programme di génn ci région yi, dem yeneen dëkk yi, ay Dakar, Saint-Louis, feneen ak feneen?
Waaw, maa ngi génn Ndakaaru, Saint-Louis, Richard Toll, fii ba Mbagam, ba ngay dem Dagana yëpp. Wax dëgg Yàlla suñu borom mi ngi nuy dimbali moom, ñi ngi génn.
Macha Allah.
Ñi ngi génn, ñi ngi génn, waaw, ñi ngi génn, ñi ngi génn génn yu yaatu.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Yow sunu nit nga, sunu xarit nga, sunu lépp nga, ndax Yàlla moo nu boole te bu ñu Yàlla bu boole ay nit pour ñu jariñante la. Tey à travers Africa Press 24 damaa bëgg nga wax sa numéro téléphone, képp koo xamante ne soxla si ab jàng mu mën laa woo jot la ci kàttanu Yàlla.
Waaw, yéen waa Africa
Presse 24.
Presse 24, man sëñ Ibrahima Akassa dëkk Louga. Sama numéro téléphone mi ngi nekk 76 875 59 00, 875 59 00. Képp ku ma ci woo, incha allahu rabbi da nga ma ci jot. 875 59 00.
76 la.
Waaw, 76 875 59 00. Képp koo xam ne nii soxla nga ma, soo ma ci wooyee da nga da incha allahu rabbi da nga ma jot.
Soobee Yàlla.
Képp koo xam ne da ngaa nekk Ndakaaru te leer na ni tey bëgg nga ñu gisee te bëgg nga ko, sama rakk ma nga ca marché asalem boobu, sama xarit sama lépp Mouhamed Seckit moom it ma nga fa, sëñ Baara Seckit ma nga fa. Boo dikkee ba marché asalem boo ne Ahmed Seck cuuraay dana la yóbbu ba ci moom. Boo ne ko Ibrahima Akassa laa soxla, moom ci kàttanu sunu borom moom fi mu toog lay toog ne la baal ma woo ko. Waaw, noonu laa ko amee Touba ak Diourbel ak fépp, Ndar ak fu mu ci mën a doon.
Incha Allah. Waaye comme que numéro baa ngi foofu.
Waaw, waaye comme que numéro bi joxe nañ ko fii rek, nañ ko bàyyi xel bu baax, 875 59 00, Ibrahima Akassa.
Incha Allah. Sëñ Ibrahima, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñu ne seetaan, xam naa ne dinañ ci dellu sax gën a yaatal bu soobee Yàlla.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen jox dig daje ci sunu site internet bii.
Man nag damaa bëgg waxtaan boo tàggoo ba pare, dama tàggoo ba bëgg mooy yuuxu.
Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, du xotti saadir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mu may la nga gijal Sëñ Fallu xaniw la. Ana Muhammadan al Muxtaar maa la ko way, yow Sëñ Fallu yaa moom yëf yi, may ma ci laa wax new laa ko Cheikh Fallu xeewali walwali kon sool walee taana ngeen way Seexuna al Fudalaal fadlul asimun sërifun farisun fattilun Mbakkeng bu soobe la, Mbakkeng bu soobe la, bàyyi sëriñ Jili Mbakkeng bu soobe la, ki mooy njiit te mooy wasila, lor dem na xewal yaa ngi baawaan te dootul jeex abadan. Ku sopp Sëñ Fallu xeewal wër la, lor dëddu la day ilaa mën a daa Cheikh Fallu fi abadin xayri ilaa mën a daa te nee fi xam nanu la loo wax borom nguur gee ko def Ni yaa ki juboog waa alu diwaan ya seen mbooloo ya xam nanu la bayti wilaayati yaa fondement ba bu wér sëriñ nga yaa jiite mbooloo am ku naan wàlliw la. Gaal gaa ngi ne taar, gaal gaa ngi ne taar, ku nekk ba taar da yaa xale yëg ku dugg ci gaal sëriñ bi Allah ja Fallu Mbàkke yeggala la wëqaleen te ngeen daw te ñëw. Gaal gaa ngi daaru mi nam Seex Basiru koy dawal abi safinatin min kulli janaabin daaratil min ni yaasal min na. Ñoo ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Akasa, yàlla na saa borom guddalu fanam.
Amiin, amiin.
Ak mboolem jànkatu xasida yi. Sëriñ Akasa Samb, yàlla na saa borom guddalu fanam.
Amiin yàlla.
Ndax ñoo bokk dëkk fee ca Louga. Muy ku baax di ko ñàkk ki ñaan. Yaayam soxna sunu yaay Ndey Samb, yàlla na saa borom yàggal ko fi lool mu yàgg oof njaboot gi. Rakkam jee ca réew ma, sëriñ Njaga Samb, sama xarit, sama lépp. Yàlla na leen fi saa borom bàyyi. Barkeb sëñ Tuubaa, barkeb xasida yi.
Jërëjëf.
Ma bëgg nag mboolem soppe yi, mboolem ko di murit ak foo mën a nekk, ngir jëmmi sëñ Tuubaa, na leen seetaan site internet bii. Ah, ndax ndimbal la ci mboolem ku bëgg lu baax, ndimbal la ci mboolem koo xam su ñaa ngi xenc lu baax. Yàlla na leen saa borom yëkkati ba ngeen kawe lool, barkeb xasaay ci sëñ Tuubaa yi. Noo ngi jégalu bu baax, jërë ngeen jëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.